Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen ndokkeel ci weeru sell wi di weeru Tabaski, di dellu di leen balwaax, di leen balaax, di ñaan Yàlla mu nangul ñu ñun ñëpp. Di nuyu Sénégalais yëpp nag, ñu ne fii ak ñu ne bitim réew. Delluwaat gën a remercier rek mboolem seen Sénégalais yi, rawatina militants yi, sympathisants yi, ci seen taxawaay suñu wet, ndax jamono ji ñu toll kenn umpalewul ni jafe na ci ñun, ndax ay semaine yi semaine gi nii, ay fani fani gi nii, ñu daal di yónni ay alkaati, nguuru Macky Sall yónni ay alkaati, ñu barricade sama koñ yépp, rawatina nag sama kër, maak sama njaboot, ba kenn mënul dem, kenn mënul dikk. Ñu dund tabaski bi ci noonu, Yàlla def suñu anniversaire ñëw ci noonu, waaye Sénégalais yi am ci taxawaay boo xam ne wéetuñu benn yoon. Ñu leen dellu di leen gërëm, di ñaan Yàlla may ñu fekke ko ay déwéni déwéni déwén. Mbokk yi, ni ma leen ko waxee, jamono ji may waxtaan ak yéen ci weeru juillet bi ñu nekk, daanaka lu mat juróomi semaine wala lu ko raw, tëj nañ sama kër, mënuma dem, mënuma dikk, sama njaboot mënul dem, mënul dikk, ci loo xam ne tegul ci lenn nag lu dul maa tey, maa teyu nguur, ndax du décision de justice bu ko wax, du dara loo xam ne mën na justifier loolu am. Waaye loolu yëpp day wane xar kanamu nguuru Macky Sall rek. Yàqalu ñu ñoom la yàqal, ndax lu ñuy gën a demee rek Sénégal yëpp waaye àdduna bi yëpp di xam kan mooy Macky Sall, kan mooy nguuram, ndax dañoo waroon fépp jaay ni ñoom ay démocrate lañu, ñoom ñu respecté droit lañu ak état de droit. Waaye suñu jëflanteeg ñoom, suñu jàmmarloog ñoom ci politique, tax na Sénégal ak àdduna yëpp xam ñan ñooy ñii. Loolu rek doy na sëkk ci ndam, ñu ci sant Yàlla. Waaye bu ngeen gisee ma fas yéene def ay vidéo, def vidéo yu bari ba ko fi, sóoraale ëllëg la, dank fanaanal la, ndax dafa am lu bari lu ñuy yëg wala lu ñuy yëgal.
Ndax it ci réew mi lañu dëkk, am fi ay soppe fépp nag. Foo dem am nañ fa soppe, muy ci bërëbu liggéeykaayu administration bi, muy ci justice bi, muy ci police bi, muy ci gendarmerie bi, muy ci renseignement généraux yi. Foo dem rek Yàlla may nañu ñam fay soppe yoo xam ne ay patriote lañu. Moo tax léeg-léeg ñoom bu ñuy nasaki nocc noonu dañ ci teel a jot. Ñu xibaar ñu nag ci fan yi nii barricade yi ñu def sama kër nii yépp waajal rek la, waaye lay seen mbébét lañu waxtaane ba tënk ko mooy ci fan yi dinañu teg loxo ci ñun, mooy dinañu jàpp, dinañu arrêté. Te jàpp nañ wala bëgg nañ ñoom suñu xasee ba arrêté ma, dootuñu ma ba ma génn fileeg élection yi rombul. Muy loo xam ne dama ko jot ci ay xibaar yi wóor te wér. Mu am ñaari camp ci seen biir, ñii ne nañ ko téye ba élection yi weesu ba nga xam ne du mën a influencer élection yi, ndax dayoom ci réew mi ak ni ko Sénégalais yi bëggee ak fu mu génn rek riir nit ñi riir topp ko. Ñeneen ñi déedéet, même bu élection yi weesoo nañu fexe ba mbuxum élection yi ba toogaat, même bu élection yi toogee nañu fexe ba teg ko daan yu métti métti métti, nga xam ne dina dem tëddi 5 at wala 10 at ci kaso. Waaye seen mbébét yemul rek ci jàpp ma, am nañu mbébét ci fii ma leen koy waxee nii, ci liñ ma xibaar ci lu leer, mooy ñi ngi ci tànku ne dañuy tas suñu parti Pastef les Patriotes, te fas yéene nañ ko tas. La tax nag ñoom ñu bëgg ko tas mooy jàpp nañ ni doyul rek ñu ne Ousmane Sonko dem élection, waaye dinañu fexe seen xeetu pexe gu nekk ba kenn ku bokk ci Pastef wala mu jege ko sax du mën a dem ci élection ba. Ñu ne kon buñ ko jàppee ni ko rëpp ci kaso bi moom, li ma lay wax ni ci seeni réunion la nit génnee wax ma ko. Ñu ne kon ñoom bu ñu ko ne rëpp ci kaso bi doyul ñu tas parti ba, amaana nañ ci wax tuuti rek, waaye sénégalais dañ koy fàtte après. Bu ko defee nag ñun ñu mën a teg suñuy plan, teg suñuy candidat, déroulé, fexe ba réew mi teguwaat suñu loxo. Ndax ñoom loolu mooy seen mbébét, mooy suñu xasee ba toog ilaa yow mi diin dootuñu jóge fii di xool nuñ koy paasante seen biir. Lii lañ ñu xibaar te ma gëm ni xibaar gu wér la. Ma ne nag am na loo xam ne bu la ko Yàlla xamalee da ngay anticiper, di tubaab naan da ngay anticiper, da ngay jël say matuwaay. May ñaan Yàlla nag vidéo yi nga xam ne maa ngi ko fa fas yéene def, bu àddina dox ba ñu war leen ko tegal. Loolu mooy lañ nekkoon ñoom banañ ko, mooy teguñu ma loxo, tasuñu suñu parti, terewuñ ñu nekk candidat. Bu boobaa vidéo yi dañ koy denc rek wala ñu effacé ko. Waaye nag comme xamuñu ëllëg lu mu doon, ñu ne dañu fagaru ba nga xam ne saa su ne dinañu mën a waxtaan ak Sénégalais yi ci vidéo nga xam dañ ko enregistré woon, préparé ko. Lii mooy li tax comme jot am nañ ko, ñu ngi fii, mënuñoo génn, mënuñoo dem, mënuñoo ñëw. Ñu ne kon nañu def ay vidéo amateur, parce que li ci am solo rek mooy message bi jàll. Mu si am loolu rek solo rek mooy bu ñu demee ba war leen ko dégtal, moo xam octobre la, moo xam novembre la, moo xam décembre la, moo xam janvier ba février sax ci élection ba, saa su ne rek suñu leen waree dégtal ab message, ngeen mën ñoo gis, gis suñu jëmm, dégg suñu baat. Loolu am na ci solo. Kon mbokk yi, lii ay série vidéo la yoo xam ne dinañ ko enregistrer, daa di préparer schéma yi mën a am yépp. Su jaree ñu def 50 vidéo, dinañ ko def ba nga xam ne la réew mu laaj jamono ju ne dañ am luñ leen ko génneel. Gannaaw buñ ko enregistré nag, dañ ko rawale. Boo ko defee saa su ne dinañu xam lan lañu war a def ñoom, lañ leen war a génneel mu tombeek mu méngoog jamono jooju ñu génneel leen ko. Kon première vidéo bi nag dama koy def rek jëmale ko ci li ñuy dëgmal muy élection présidentielle, wax leen lan mooy sama gis-gis. Laata loolu nag ma leen di wax ni ci jamono yi di ñëw, bu dee ñoom lañu nekk jógewuñ ci, Ba teg ñu loxo. Ah, man de nee naa noonu ba keroog may mu sàngoo suuf, bu soobee Yàlla damay xeex ngir dëkk, damay xeex ngir gëm-gëm gi ma am, samay conviction. Xeex bi nag jamono ju nekk ak li mu méngool, jamono ju nekk dina am lu mu méngool, ndax ñoom seen plan mooy gannaaw buñ mu tegeloo nañu gaawantu ci seen dossier bii ñu mujjee génne, nga xam ni moo ci gën a ñàkk solo nag. Daanaka dossier yi ñu musa am ak man ci tribunal yépp benn du ci dëgg. Ngeen jéggal ma ci kàddu bi, ay fen yi neen la, ay montage yoo xam ni Macky Sall ak nguuram ñoo ko monté rek ngir tilimal nit, yàq deram, faagaagal ko, tëj ko ak yu mel noonu. Waaye bii ñu mujjee génn moo ci gën a ñàkk solo, mooy amuñu lu ñuy wax, amuñu dara lu ñuy wax lu dul corruption de jeunesse ci koo xam ne nee nga danga koo jiiñoon ne dafa siif. Amee dëkk bi yépp jël say nit yu salte ñu wër fu ne di wax ngir yàq ko, yàq njabootam, yàq réputation ci politique. Daa di am fu ñu jaar ak ñi war a àtte te Sénégal yépp xam ko pour am li ñu bëgg. Biñ demee ba ñëpp xam ni lii du dëgg, ñu ne malgré tout rek nañu am benn condamnation boo xam ne dina ko mun a bloquer ci wàllum lépp lu jëm ci élection. Amuñu fu ñuy fëlee lu dul corruption de la jeunesse. Ñu bari jàppoon ni sax ndaw ñi ni ñu riiree topp ma moo tax ñu def loolu ñuy wax corruption de la jeunesse. Ndax dafa di ay délits yu ñàkk fayda yoo xam ne amatul benn dëkk bu faydaw tuuti boo xam ne di nga fa fekk wax ju mel noonu, di nga fa fekk genre délit yu mel noonu. Ñoom ñu ne ca loolu la ñuy langaam. Ma xam ne nag ci lañ ma yéegal bii pa la ñuy waaj buñ demee ba teg sa loxo ci man mooy fexe ba sëf ma lu nekk. Amaana dinañ ne terroriste, amaana dinañ ne MFDC la bokk, amaana dinañ ne da doon waaja coup d'état. Lépp lu ñu mën a am dinañ ko fa dugal. Waaye liñ ci jublu mooy accélérer procédure bi, gaawantu fexe ba seen juge d'instruction nga xam ñëpp xam nañ ni ñoo ko téye seen loxo di ko def loolu ñu bëgg, def instruction bu gaaw, ñu ne entendre nañ ko, ñu jege foofu ne programme nañu procès bi, waaye gaawantu fexe ba am condamnation même su dee première instance, ndax xam nañ ni mënuñu jeexal dossier bi fii ak élection. Suñu defee ba ubbi dossier bu bees mënuñu koo jeexal fii ak élection, ñoom xam nañu. Waaye liñ ci jublu mooy nañu fexe ba am dara. Loolu nag li ko andi yëpp nag moo ko Sénégalais yi mooy barki Dembo Njaay yi ci weeru sulet bi wala juin, diggante juin ak juillet li fi am ba tax ay Sénégalais daal di takk seen digg jël avocat bu ñuy wax Juan Branco, ñu def li ñuy def yóbbu ko fële ci CPI. Loolu moo métti Macky Sall, métti général Moussa Fall, métti Maïssa Sélé Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen ñu mel noonu. Métti na leen méttiwaay boo xam ne su ko Sénégalais yi xamoon, gëm naa ni jël bakkanu nit sañ nañ ko ngir loolu. Ñu ne nag faw rek ñu fexe ba téye ko, am yuñ koy jiiñ yu bëree bëri bëri, nañu fexe ba yooyu méngoog lañ ñu jiiñ ñun fële ci CPI. Bu ko defee ñu gaaw ko àtte ne àdduna bi yëpp lañ ñu jiiñ fële ci CPI kii moo ko def waaye ñun defuñu ko. Loolu dinañ ma xibaare la ci kanam rawali gët, dinañu xam ndax loolu dina am wala du am. Waaye dama ne buñ ci tollee xeex bi lu mu laaj rek nañ ko def, lépp lu ñu mën a def pour téye leen ñoom it ba duñu mën a def accélérer li ñu bëgg a accélérer, duñ ci mën a am li ñu bëgg a am ñoom fii lekk élection yi. Lépp lu ñu mën a def rek nañ ko def, lu mu jar rek dinañ ko def ba ñoom nit ñu tënk seen loxo ba ñoom duñu mën a dérouler seen procédure nañ ko bëggee. Kon may gën a feddali Sénégalais ni xeex moom tant que ñi ngi am yaqin ni ñoom ñoo yor dëgg, ñoom ñu yor doole, te doole gi du lu dul doole état, ndax ñoom rek xam ngeen ne amuñu doole. Bu doon ñun ak ñoom rek diggante parti ak parti wax ji du am, waaye ñu làqatu ci doole état fas yéene ñu fàggagal te mu leer ñu ñun ñoo yor dëgg, lu xeex bi laaj rek nañ ko def bu soobee Yàlla.
Kon première vidéo bi ma fas yéene leen ci jukkil lenn ci li nga xam ne mooy suñu stratégie, ndax xeex dafay ànd ak stratégie. Xeex du parax parax kese, du daw rek di mbëkk. Waaye boo nekkee koo xam ne dafa yor da di buur, yor doole ba pare të lu soxor, nga xam ne lu def lu métti rek lay bëgg a teg nit ñi, ku ne ànduma ak yow rek mu essayé la faagagal. Bu boobaa yow da ngay jëfandikoo sa xel, na la ëpp doole nga ëpp ko xel. Te bu soobee Yàlla nañ leen won ni ñoo leen ëpp xel 100 000 yoon. Ñoom ak seen état ak seeni renseignements généraux ak seen gendarmerie, seen police, loolu yëpp boo ko tënkee ak lenn ci seen magistrature nga xam ne da leen dañoo los gombaanu ànd ak ñoom, ñooñu ñëpp boo leen dajalee nañ leen woon bu soobee Yàlla. Bu dee fa ñu bëgg a jëm lañu jëm, ci semaine yi ñu ñëw, ci weer yi di ñëw, nañ leen won ni ñoo leen ëpp xel bu soobee Yàlla. Moo tax ma ne ci lii ñuy dëgmal muy élection yi ñu jëm, ñoom nañ def tout pour gàllankoor sama candidature man Ousmane Sonko. Ndax Macky Sall da ko waat wax ko ay nit ñoo xam ne ay kilifa lañ, ñooñu xibaare ma ko. Keroog bi mu annoncé barki Demba Ndiaye, bi mu annoncé ni moom du nekk candidat, la waxtaan ak ñooñu, waatal leen ne leen Ousmane Sonko du nekk candidat. Ndax jàpp na ni lu ko dal rek maa ko teg, jàpp na ni maa ko xañ troisième candidature, jàpp na ni maa won c'est africain yi ak sénégalais yi ak adduna bi yëpp lan mooy xarkanamu Macky Sall dëgg dëgg dëgg. Loolu nag la ma la munul baal te duma ko baal bi yëpp abadan, moom ak ñi ko wër. Bis bu nañu reñoo ko ba xaaju guddi foofu noonu Mermoz. Kon waat na ni man duma doon candidat. Dajale na ay magistrat am Cour suprême ba Conseil constitutionnel ba jox leen digal ba noppi ci loola. Te buñ ci tollee di ngeen ko gisal seen bopp, ndax dinañ ko defee ci anam goo xam ne àdduna yëpp dina xam ni Sénégal ridiculiser nañ ko ci fañey jaare ñoom pour tere ki ñëpp jàpp ni mooy chef de l'opposition pour mu bañ a nekk candidat. Buñ ci tollee di ngeen ko gisal seen bopp. Mu téye Conseil constitutionnel ci loxoom Daouda Badio, wala ngeen jégal ma ci Daouda Badio bi ndax dama amoon collègue bu nekk impôt de Daouda Badio, waaye Badio Camara laa bëgg a wax. Mu téye ko ci loxoom, waaye yemul ci moom. Dina am ñooñu nag buñ ci tolli dinañu am lu ñu jëfe bu xam ne dina yem Sénégal yépp. Waaye yemul ci moom, ndax Sénégal justice bi moo tëree noo xam ne nooy gën a yéegee rek mu gën a doy waar, nooy gën a yéegee rek mu gën a fënax. Noonu la def ak Cour suprême ba lem bëgg foofu dina ko am. Soo wàccee nag ci juridiction yu ndaw yi, bëri na tey ay magistrats yoo xam ne ña ngay bañ ba léegi, waaye malheureusement bëri na am na ci tam ñoo xam ne am na fu ñu mën a jaar ak ñoom. Li may wax nag tekkiwul ni soo demee fu mel ni Cour suprême la fa nekk yépp dafa fënax, déedéet. Am na fa ay magistrats yu di, am na fa ñoo xam ne ñu ngi bañ ba tey, waaye Macky teg na fa ay nitam yoo xam ne depuis premier président ba kenn ak keneen, buñ ci tollee di ngeen ko gisal seen bopp. Ñoom lay sant ne leen dossier bi gaaw gaaw leen defal ma ko, dossier bi na ngeen ci àttee nii, te noonu lay demee. Comme nag loolu xam nañ ko te xam ko xam gu wér, day jaadu bu dee njiit la te ngeen wóolu ma ba jiital ma, ma jëfandikoo sama xel, ñoom ñu jëfandikoo seen doole ak seeni magistrat, man ma jëfandikoo sama xel. Xel googu nag moo ma andi ci moo xalaat ci stratégie, ndax fan yi yëpp depuis ma nekk Ziguinchor ba ni ma ñëwee Ndakaaru nii, daanaka mois de mai, mois de juin ba juillet maa ngi xalaat di déglu it militants yi ak sympathisants yi. Ma dégg lu bari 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 ñu naan ñun amuñu plan B, amuñu plan C, amuñu plan Z, ñun benn candidat rek lañu am te day jàll par force, muy Ousmane Sonko. Loolu nag dinaa leen bàyyi ngeen continuer di ko wax, ndax baax na ci stratégie, baax na ci bataille psychologique bi, waaye duñ ko jëfee de, ndax buñ ko jëfee rek sànq projet bi. Duñ ko jëfee ndax buñ ko jëfee sànq projet bi.
May fàttali ni projet bi, ba ñu dooree politique ba léegi, yéen Sénégalais yi, projet laa wax waxtaan ak yéen, waxuma ak yéen nit de. Musuma leen ne je suis la seule constante, ñi ci des ñëpp ay variante lañ. Musuma leen ne su dul man c'est le néant. Moo tax nun li ñu am amal solo rek mooy nañu jàllale projet bi. Buñ ko jàllalee ba noppi, ñu dajewaat ñun de l'autre côté, xool nu ñuy tojee suñu bopp jën ak nu ñuy defaree réew mi. Dina am fu ñuy toll, projet bi day soxla passeur, passeur rek lay soxla. Kon ñun suñu demee dem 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 ba gis ni frontière am na, def nañu benn barrière, def ci seeni grillage, dañuy soxla beneen stratégie boo xam ni pour passage rek la. Waaye tekkiwul ni projet bi tayle nañ ko wala joxe nañ ko wala saraxe nañ ko, déedéet. Kon projet bi mooy suñu yitte ñun, projet bi faw mu jàll. Te du jàll 2029, du jàll 2034, du jàll, du jàll. Projet bi dañoo bëgg mu jàll ci 2024 bii ci kattanu Yàlla ak bëgg-bëgg Sénégal yi. Moo tax Ousmane Sonko am na solo lool ci projet bi. Am ñenn ñi sax dañ naan Sonko mooy projet bi, projet bi mooy Sonko. Waaye projet bi, Ousmane Sonko du ci koo xam ne ku indispensable la ba bu fi ñàkkee rek projet bi taxaw. Bu loolu amoon rek ma xam ne échoué nañu, ndax loolu moo indi échec yu bëree bëree bëri. Mooy li ñuy tabax yëpp dañu koy tabax ñoom ci seen bopp, ñoom ci seen tur, seen daraja. Loolu amul ci Pastef, te yàgg nañ koo wax, yemul ci discours, dañ koy jëf, ñëpp gis ko. Munoon nañ ne dañuy nekk candidat par force, bu ñu dul candidat lii dina fi am, lële dina fi am, déedéet. Dama ni man Ousmane Sonko bu mënul nekk candidat, danañu fexe ba projet bi jàllale ab wala ay candidat. Loolu moom mooy suñu préoccupation bu njëkk. Ci liggéey boobu nag wala ci xalaat boobu laa jàpp ni buñ ci tollee ba war a di dem uti parrainage, buñ ci tollee buñ ma joxee fiche de parrainage mu uti parrainage ñëpp, daanaka soxla ma ko ut sax, ndax fi ma toog su ma newoon parrainage laa bëgg, waa Tamba dinañ jóge Tamba ñëw parrainer, waa Matam def ko, waa Kidira def ko, waa Ndak wax ma waa Ndakaar ak keneen ñi nga xam ne jege nañu fii. Waaye buñ ci tollee bu ñu joxee dinañu dem uti parrainage. Buñ ñu ko joxul it dinañu libérer, même buñ ñu ko joxee sax dinañu fexe ba am ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañoo ànd ak ñun, ñii nekk ci parti bi di membre Pastef yu fës yu ñëpp xam, ñii di suñuy alliés ñëpp xam leen ci ñu ànd ak ñoom ci loyauté ak discipline. Dinañ ci tànn ñoo xam ne daañ leen ne dem leen jëli ay parrainage, ay fiche ci biir parti bi, ngeen dem uti parrainage wala ngeen dégluñu. Waaye noone it dinañu seet ci suñuy alliés ñi nga xam ne ànd nañu ak ñoom te déclaré wuñu candidature pour demal seen bopp ba fi ñu wax nii, te amaana peut-être duñ ko déclaré ba keroog ñu toll ci war a dugg ci parrainage bi, ndax ñi ko déclaré te di suñuy alliés am na ñu ko defagum te am nañu courtoisie ak yëg-yëg bu doy. Woo nañ ma ci téléphone ne ma ah ñun de dañoo décider nekk candidat. Ma ne leen loolu lu baax la, parce que suñu ànd ci biir Yewwi Askan loolu la ñu waxtaanoon, dañuy dem ànd ci élection locale, ànd ci élection législative, parce que élection yi élection raw gàddu la, da ngeen di boole dajale. Waaye bu ñu eggee élection présidentielle, ñu fi nekk ñëpp ay leader lañu, ko ci xool boppam ba yaakaar ni bëgg nga ko te mën nga ko, am nga sañ-sañu dem wut sa candidature. Teewul nag dañuy bàyyi Yewwi Askan Wi mu nekk cadre boo xam ne peut-être bu ñu mutualiser dajale suñuy doole dina gën a yombal supervision élection yi. Mu am ñoo xam ne ba léegi it décidé wu ñu nekk candidat, ñu décidé ànd ak ñun, ànd ak man en tant que candidat, fas yéene sax taxawal coalition boo xam ne day doon coalition wu Sonko président.
Ma ne ci ñooñu, ci biir ñooñu, buñ ci tollee, gannaaw ñi nga xam ne ci parti bi la ñuy bokk, moo xam ñett la ñuy doon wala juróom wala 10, nga xam dañ leen naan dem leen uti fiche. Nañu seet tam ci suñuy alliés ñi ñu ànd ak boobu ba léegi, ñoo xam ne dañ leen naan yéen it dem leen ngeen jël fiche parrainage, muy suñu alliés yi ñu gën a jege, ñoo xam ne tey ñu ngi ci benn cadre di jëflante di liggéey. Ñooñ dañ leen wax ñoom it ñu dem uti seeni fiche de parrainage, ñu téye ko ba nga xam ne dinañu am option yu bari, parce que dañuy wax ne jënax boo bëggee mucc, jënax bu bëggee mucc day bari pax. Tubaab ne on ne met pas tous ses œufs dans le même panier. Doo jël, soo amee ay nen, doo boole nen yépp ci benn panier, ndax bu panier ba daanoo rek dootoo dese nen. Yii da nga leen di dugal ci mbuus mi, yi nga dugal ci panier bi, lii nga dugal leen ci bool bi. Loolu stratégie boobu lañu bëgg a reproduire, mooy dañu fexe ba ñuy jël fiche bari, ñu fexe ba ci ñooñu jël fiche mu am ci ñenn ñu am parrainage bu mat bu mucc ayib. Loolu mooy suñu stratégie. Buñ leen ko waxee nag, bu ñu dem uti ko, bu boobaa bu dee man bàyyi nañ ma ma dem ut sama fiche sama parrainage déposé, ñoom it dañuy déposé, ñi am ci ñoom, ñi jota am ci parrainage ci ñoom. Bu dee tere nañ ma man, bu dee tere nañ ma, du tee dinañu am nu mu tuuti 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 ñaar wala ñett wala ñeent wala juróom ci ñooñu ñuy jàll. Te loolu bokkul ak ñi nga xam ne suñuy allié lañu. Suñuy allié lañu, peut-être ñoom teel nañu décréter nañuy nekk candidat, waaye suñuy allié lañu. Lu mel ni Soxna Aïda Mbodj ak ñeneen ak ñeneen, su may lim dinaa jum, nga xam ne suñuy allié lañ te ñëpp xam ko, ñu bokk ci Yewwi Askan Wi. Bu ko defee, bu ñu génnee ci mbir mi ba dem conseil constitutionnel, ba conseil constitutionnel pare li muy def ci parrainage, ci contrôle juridique des dossiers, bu ñu génnee ci loolu ba ñu ne ñu am nañu ay candidat, ñu seet ndax kenn moo jàll ci ñun wala ñaar wala ñett wala ñeent ba juróom, waaye l'essentiel na ñu am ay candidat. Bugguma sax ñu am benn candidat, ma bëgg ñu am ay candidat. Bu ñu Yàlla may loolu nag, ngeen xam ni ñoom seen pexe na sax na. Bu ma yemoon rek ci man ne man rek may nekk candidat, ndax daloon na ñenn ñi 2019, bu ma yemoon ci ne man rek kay nekk candidat, bis buñ ma jekkoo rek projet bi yépp ñàkk candidat. Boobaa dañuy obligé génn ci projet bi dem seeti feneen fu ñuy jàppale ji. Waaye bu ñu fexee ba jàllale ay candidature, donte jàpp nañu candidature Ousmane Sonko, projet bi mucc na ci wàllu candidature. Te bu muccee ci wàllu candidature, mucc ci boppam, tax bu soobee Yàlla bu ñu amee candidat dem élection gagné au premier tour, muy Ousmane Sonko muy beneen candidat, buñ ko amee incha rabbi gagné au premier tour. Kon lii mooy stratégie bi. Mu des nag bu ñu demee ba jàll, ñu ne ah, Yàlla may nañ ñu am ñaari candidat, Yàlla may nañ ñu am ñetti candidat, Yàlla may nañ ñu am ñeenti candidat. Dinga ma ne naka laay doxalee mbir mi. Dama waxtaan ak ñi ñu ko seqal ñëpp, ñenn ñi waxtaan ak ñoom waxtaan ñu xóot, ñu ne ma ñun ñëpp doyloo nañ la yow, lépp teg nañ ko sa loxo, buñ ci tollee foo joxoñ foofu la, loo décidé noonu la. Bu dee sa candidature jàll na, wax ji jeex na, ñun ñëpp dañuy désister ñëw taxaw sa gannaaw, ñu dem defi campagne gagné. Bu dee nag sa candidature jàllul, bàyyi nañ la yow nga xool, nga seet nooy tànnee ki nga tànn rek, ñu xam ni kooku la. Ma leen ciy gërëm leen sant ñoom ñëpp, ndax loolu confiance la, estime la, te du lu tuuti ci man. Ma ne donc bu ñu Yàlla mayee ba ñu jàll ba am ay candidat yu jàll, ñaari schéma moo mun a am, te dinaa jël décision diggante ñaari schéma yooyu, te bu ci nekk dinaa def ay vidéo teg ba nga xam ne buñ ci tollee su ma leen nee lii mooy choix bi rek, Yéen samay mbokk sénégalais, dinañ leen tegal vidéo bi mu méngul ba yéen ñëpp ngeen xam lan mooy décision bi. Kon ñaari possibilité moo am. Bi njëkk bi mooy ma tànn benn candidat, yeneen candidat yépp désisté, ñëw ne kooku mooy suñu candidat, jàppale ko, ñëpp taxaw ci gannaawam, ñu dem defi campagne. Campagne bi nag ñu teg ko ci programme bi nga xam ne mooy sama programme bi ma liggéey man ak cadre parti bi, ñu ne fii, ñu ne bitim réew, ñu liggéey ko, muy programme Sonko 2024, Sonko président 2024. Di programme boo xam ne du lu bees, ndax mooyoon programme 2019 bi, dañ ko toggaat rek, defaraat ko, actualiser ko, dugal ci loo xam ne lu koy gën a jëmmal la, lu koy gën a taaral ak lu koy gën a matale. Loolu mooy doon programme bi, quel que soit le candidat. Ñu ànd ñëpp, bu dee dama ne kii mooy candidat bi, ñeneen ñëpp ma ne leen léegi da ngeen di teggi seen loxo, daal di ñëw jàpp ci gannaaw candidat bi, ñu ànd liggéey. Ñaareelu possibilité bi mooy ma bàyyi ñu am candidat yu bari, waaye ci biir candidat yooyu dinaa def sama déclaration, wax ci Sénégal yëpp ni kii mooy candidat bi, kii lañu war a woteel, kii mooy candidat bi, mooy candidat projet bi, moom lañu war a woteel. Ñeneen ñëpp nag candidat projet bi lañu, waaye dañuy ñëw jàpp dooleel candidat bi sans pour autant ñu bàyyi seen candidature. Di nga ma ne ah, loolu est-ce que du andi confusion, est-ce que loolu du tax ñëw ñàkk ay voix? Lu mën a nekk la, waaye def nañ fi combinaison yu gën a compliqué yooyu, ndax bi ñuy def intercoalition wàllu Yewwi, ñëpp jàppoon na ni du jàll parce que day nit ñi duñu retrouver wu. Liste département sangam Yewwi koy jiite, ñu dugal ay député wàllu. Liste département sangam wàllu moo koy jiite, ñu dugal ay député Yewwi. Ñu ne dina tax ba nit ñi duñu comprendre, ndax suñ ñëwee fekk bulletin Yewwi ak bulletin wàllu te war a voté wàllu foofu et non pas Yewwi, dina am ñuy jum toujours dem jëli bulletin Yewwi dugal, te loolu day daf ñuy ñàkk loo ay voix. Muy dëggit, waaye gis nañ Yàlla defal ñu sutura ba mu dox. Kon mën na am ay inconvénients wala ay lu ci nit di ragal, waaye mën na am tam avantage. Avantage bi mooy lan? Mooy bu ñu amee ñaari candidat wala ñetti candidat wala ñeent, Sénégal yëpp xam ni kii mooy candidat principal bi, ñeneen ñi nangu ko ñoom it, day tax ñu mën a démultiplier suñu campagne. Fu ñu doon am benn temps d'antenne, dinañ fa am ñaari temps d'antenne wala ñett wala ñeent. Bu boobaa kenn ku ne dina mën a jukki lenn ci programme bi, te ñeenti candidat yëpp bokk benn programme commun, muy programme bi nga xam ne mooy bi ma leen wax sànq. Kon fu ñu doon am benn temps d'antenne, dinañ fa am ñetti temps d'antenne wala ñeenti temps d'antenne wala juróomi temps d'antenne, gën a mën a waxtaan ak Sénégalais yi ci li nga xam ne mooy suñu programme, te Sénégalais yëpp xam ni programme boobu mooy programme Sonko 2024, donte tere nañ ko mu nekk candidat. Ku déglu programme boobu, déglu nga Ousmane Sonko, quel que soit candidat boo jukki wax leen. Kon loolu dafa am solo. Ñaari option yi moo ci am, te bu soobee Yàlla buñ ci tollee dinañ leen wax ban mooy suñu décision ci ñaar yooyu. Quelle que soit décision bi ma jël nag, damay ñaan ñépp nangu ko, ñépp takk seen ndigg, nangu li ñu dee décider ba pare sóobu ci liggéey bi, quel que soit ku ñu tànn ak ku ñu tànnut. Ndax projet Pastef bi du projet individuel. Bu dee man maa mën a renoncer à tout pour projet bi, jiital projet bi ba man mu jaral ma man ma bañ a féetale sam bopp ca kanam, bañ a def li tubaab di wax égoïsme, mooy man rek man rek, ba tax mu mun ñoo xañ candidat. Kon gisuma keneen ku war a xalaatee neneen ak koo munti doon. Ñun projet bi lañu wax. Bu tànn jotee dinaa tànn ci anam koo xam ne lenn rek mooy doon sama yitte, mooy projet bi. Xawma ci xarit, xawma ci mbokk, xawma ci leneen.
Projet bi rek, ndax li ñuy sacrifier ci àdduna, projet bi moo tax ñu sacrifier. Te projet bu weesuwul njëriñu sénégalais yi, nger jeex ci réew mi, sàcc alal réew mi jeex fi, alal réew mi ñuy tay leen bitim réew di jël di yóbbu jeex fi, ñu moomaat suñu bopp, séddale bi ñu def ko ci nu gën a mandoo ba kenn ku nekk jot wàllam ci réew mi. Projet bu weesul loolu. Projet souveraineté la avant tout. C'est un projet souverainiste, doog a nekk un projet panafricain, ñu assumé ko. Kon jëmm yi amul solo de. Bu ci kenn jàpp ni, à commencer par man mi, toll nga ci foo xam ni bu dul yow rek neen la. Bu xalaatee noonu rek, bokkoo ci projet bi. Donc buñ ci tollee ba ma ne nii laa ko xalaatee, ba joxe samay orientation, képp ku bokk ci Pastef, képp kuy allié, képp koo xam ne gis nga sa bopp ci projet bi, nangul ni noonu la, nga takk sa ndigg, ñu jublu ci liggéey bi. Ndax bu ñu booloo manko rek, ñi xajuñu ci ñooma. Bésu élection bi, bu ñu booloo manko ak candidat bu munti doon, ma ngemb ko man, parti bi ak allié yépp ànd ci, bésu élection bi du ma ne 18 heures, waaye midi élection bi jeex bu soobee Yàlla. Loolu nag dafa laaj kenn ku ne fàtte sa bopp, ndam rek. Ndax bu ñu demee ba Yàlla teg réew mi suñu loxo, ba Sénégalais wóoluñu ba dénkuñu, képp koo xam ne liggéey rek moo la tax a jóg, am nga ci sa place. Ndax état ku xam ni mu toll ak li ci nekk ci responsabilité, président, premier ministre, ministre d'État, ministre délégué, ministre simple, ministre délégué, directeur, directeur généraux, chef d'agence, ambassadeur, xaw ma lan ak lan ak lan. Képp koo xam ne am nga compétence te liggéey rek tax la jóg, bu ñu Yàlla dénkoon réew mi te nga bokkoon ci projet bi di ci liggéey, daañ la dénk ne la demal liggéey, xool la nag boo liggéeyee te jaaral ko ci yoon, ñu ne la jaajëf, jox la promotion. Waaye képp koo xam ne safaan bee ko taxoon a jóg, foog ne la woon mën naa continuer, dama fiy nekkal sama poche, dama fiy nekkal ay mbirum caaxaan wala awma compétence, bu boobaa it imma duñ la jox, wala buñ la joxee ba pare doog a gis si loolu ci yow, ñu nangu ko rek mu jeex tàkk. Waaye bu ñu Yàlla joxoon, xëccoo du am, ndax nit dinañ la teg ngay liggéey liggéey ba yaay sonn ne mënatuma, dama bëgg ngeen jël ma dem noppalu ci tuuti. Ndax liggéeyal sa askan, liggéeyal Yàlla la, warul ànd ak bëgg-bëgg yu bari ci sa mbiru bopp, sa poos ak sa yu demee noonu. Kon buñ ci tellee ba ñu def décision ne lii la, damay ñaan ñëpp mooy na ci ñëpp ànd jàpp. Waaye buñ ci tollee it ba war a jël ba jël décision boobu, damay tàllal sama loxo sénégalais yépp nag, sama mbokku acteur politique yi nga xam ne dañoo bokk opposition bi, di leen tàllal loxo. War nañoo dajale suñu doole ba nga xam ne li gars yi doon wax vote utile, vote utile, élection bi dafa war a gaaw te leer naññ. Waroon sax lam-laame ndax est-ce que gagné nañu premier tour am déet, ndax bu ñu ne woon 51% la ñu am sax, ñoom ñu la bañ carte gi ne demeewul noonu. Élection bi premier tour la war a jeexee à 75% wala yu mel noonu, nga xam ne kenn mënu ko werante. Te loolu dafa laaj Sénégal yëpp daje. Xaw ma ñaata candidat yi am de, mën na am ñett lay doon, mën na am juróom lay doon comme en 2019, mun na am mu nekk 10 wala 15 wala 20 wala 30, Yàlla xam. Waaye candidat yi nu ñu bëri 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 bëri, la may ñaan mbokk opposition bi yëpp mooy ñu def dajaloo, def vote utile. Su ma nee opposition bi nag, mooy képp koo xam ne teg nga ni fi ñu toll noonu, buñ ci tolloo, képp koo xam ne conseil nga considéré nga sa bopp comme opposant, ci képp koo xam ne jàpp nga ni opposant nga, tàllal nañ la loxo, ñu dajale suñu doole jëlee fi lii, tax lii musiba la ci Sénégal. Xaw ma ci xaj ak seen. Pastef nag dafa di parti boo xam dañu am culture partage ak culture ànd ak nit ñi. Ànd nañu sax ba ànd ak ñoo xam ne ñëpp xalaatoon na, jàppoon nañu Pastef du ànd ak ñi.
Ko defee gars yi gaawantu naan way moo fi newoon système bi, moo fi newoon lii. Ànd nañu ba ànd ak ñoo xam ni ba ñuy ànd ak ñoom ñëpp ak ñuy naan yéen a ngi leen di ay leen di boot, di ngeen leen boot ba jox leen, waaye yéen la ñuy njëkk a mat. Waaye ñu jàpp ni jamono jooju réew mi loolu la soxla woon. Réew mi dafa soxla woon ñu dajale taxañ. Ça a été toujours notre logique. Kon buñ ci tollee lañuy ñaan nit ñi, ndax dinaa ko wax ak beaucoup d'humilité nag, mais la Yàlla def loolu. Réew mi bu dee ñun ñi bokk opposition, Yàlla jox na Pastef doole goo xam ne du lu ñuy werante wala ñuy laam-laame. Loolu nag Yàlla koy def, du suñu mérite. Buñ ci amee mérite 10% la, 90% Yàlla la. Ndax ñeneen ñi politique yëpp ëpp ñu leen alal, du dañ leen gën juddu, du dañ leen ëpp jàng, gënuñu leen sonn ci politique. Waaye Yàlla mooy tudd lu ko neex. Bu loolu amee nag, ñu dem ba toll ci réew mi foo xam ne ñun ñëpp jàpp nañ ni mënatuñu continuer nii, te fu virage bi buñ ko ratee defe naa dina metti trop 50 ans yi di ñëw, ndax enjeu yi wër Sénégal. Ma ne bu ñu tollee ci loolu nag, ñëpp dañu war a def preuve de patriotisme. Moo tax ñuy woo ñëpp. Ñëpp am na ñoo xam ne ñu nga doon ànd ak Macky barki démb ci wàllu politique, ñu nekkoon adversaire, léeg-léeg mu tàngan jër, waaye ba ñu génnee ci Macky, ndax man dama ne benn adversaire la am ci politique, mooy président Macky Sall ak nguuram. Xam nga beneen adversaire keneen ku may boole dafa fekk nga ànd ak président Macky Sall ak nguuram. Waaye ku fa jóge tey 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 ñëw taxaw samp sa dënn damay opposé, mën naa ànd ak yow ñu ànd xeex. Ndax islam bi ñu bokk ñun, nit ànd naag yéefaru Màkka yi xeex yonent bi alayhi salaatu salaam, rey ay nit yu bari ci ay saabam ba mu soob ko mu tuub. Te keroog bi mu tuubee li mu andi ci islam ki ñëpp xam nañ ko. Ñoom Walid defe naa moom lañ doon wax sayfullah islam. Omar ibn Khattab keroog bi mu tuubee la ne man duma bokk ci diine boo xam ne nit ñi dañuy làkkatu ci ay sous-sol di julli, génn leen ngeen julli. Boobu julli ci kenn ñemu doon génn julli ci Màkka. Yonent bi doon ñaan naan Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma kenn ci ñaari Omar yi, ndax jàmbaar lañu woon. Waaye boobu ñoom tuubuñu, ñu ngi ànd ak yéefar yi, sonaloon jullit ñi lool. Léeg-léeg sax ñu ñëw torturer leen ci ñi seen jaam yi ñu amoon te ñu tuuboon, di leen torturer, di leen def lu ne. Yonent mënoon na ne ñii ci système ba lañu bokk, mais dafa ñaan Yàlla, Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma kenn ci ñaari Omar yi. Ba keroog Omar bi muy tuub xëy demoon bëgg a faagaagal ay mbokkam yu ñu leen ne tuub nañ, mu dem fekk leen fa, dégg leen ñuy jàng alxuraan. Su ma juumul soratu Taaha la bi muy déglu ba fi ñuy egg faalam annahu laa ilaaha illallah, mu dégg naa dafa xam daanu. Noonu la jaare tuub ne tey nag bis ni ki tey tuub naa, kenn ku bokk ci diine gi ma bokk dootul nëbbatu di julli, génne leen julli fu leen neex ba ma gis kan moo leen laal ci Màkka ji. Kon loolu am na solo. Kon bu dara am rek ñëpp naan ñu woy moo ne woon système bi. Système bi man mi ko théorisé maa gën a xam lan laa jublu ci système bi. Nee naa leen système bi c'est des règles, c'est pas les hommes. Système bi c'est les règles, c'est pas les hommes. Nit nu mu baax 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 nga yóbbu ko ci système bu bon te mu nangu système ba, day ànd ak système bu baax. Waaye nit nu mu bon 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 bon, bis bu d'accord ni système bi mu nekkoon baaxul, mu ñëw fekk système bu ko gën, day baax. Te léegi nag léeg-léeg nag nit ni mu meloon ci ba may nekk ci système bu bon, su doon malgré tout juboon na foofu, bu ñëwee ci système bu baax mooy gën ci ñi fa nekk. Xayrukum fil islam xayrukum fil jaahiliya, defe naa loolu la xadis bi wax. Ñi gënoon ci yéen bi ngeen nekk ci jaahil, bu ngeen tuubee ñooy gën ci yéen. Moo tax jamono maam ceddo ga, ñi gënoon ci ceddo ga bu ñu tuubee ñëw ci ji nekk jullit tam ñooy gën ci jullit. Kon ñun talal nañ suñu loxo ñépp, parce que tey Sénégal la ñuy wax, waxuñu Ousmane Sonko, waxuñu Massamba, waxuñu Mademba, ñun Sénégal la ñuy wax te moom rek la ñu am. Te ku ñu àndal tam ci ngor, ci njub ak ci bëgg réew mi, wor buy am de du jóge ci ñun. Doo musa toog ba dégg Pastef wor na, loolu amut.
Ñun de dañuy wor, waaye ñun duñu waraate, parce que suñu deret moo ko mun, politique jaraluñu loolu. Kon ñu ngi woo ñëpp, buñ ci tollee ñu taxañ li ñu mën a dajale yépp ci Sénégal, daa di pare ci ñii benn yoon, parce que dafa jot. Lii mooy li ma doon andi ci introduction, muy sama première vidéo. Di leen gërëm, di leen sant ci déglu bi, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla nag lañ ci ragal ba tax ñuy préparer vidéo yépp, Yàlla bu mu mës a am ci kàttan Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.